Rassembler wax leen loolu noonu, li ñuy jeexalee wax ji mooy xaalis amu fi.
Très bien, xaalis amu.
Ak noo ko mënti tuddee, foo mënti jaar, mooy xaalis amu fi.
Sama gars yi, yéen a gën a baax rek. Yéen li ngeen wax ni yëpp, Omar, yow ak Saliou, li ngeen wax ni yëpp da ngeen a baax rek. Sénégalais yëpp xam nañ li ngeen di wax. Sénégalais yi ñuy suivre xam nañ bu baax li ngeen di wax. Mohamed, gis nga lii le premier ministre Ousmane Sonko def mooy tey doon jàkkaarloo ak secteur privé, Omar. Lii bu yàgg la ko woon def. Lii bu yàgg la ko woon def. Fexewoon di ko def nag, à chaque fois que le besoin s'installe, nga fexe ba woo secteur privé, nga jàkkaarloo ak ñoom, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Parce que réew li koy jiitee ak li koy doxal mooy entre nous. Mooy kenn day bañ a xëcc jëmale sa boor wala ñii xëcc jëmale sa boor. Réew li koy defar mooy ñëpp dañuy mànkoo, booloo, dafa tabax réew. Surtout nag li jëm si wàllum koom-koom, da ngay woo kenn ku ne si réew mi, bul xeeb kenn, nga woo ñëpp boole leen pour que koom-koom bi mën a yëkkatiku. Omar, même boo demee Colobane, fi nga xamante mooy fa la makket maan yi nekk, même ñoom bu ñu bëggee seen mbir dox, xam lu ñuy wax ak yow, yow mi di client bi ak ñoom ñuy jaay, danaa la bàyyi ma wàcc fenn, yow nga ma yéeg benn, nga wàcc benn, ñu dajee. Loolu su ma ko waxee mooy parce que secteur privé bii mu jàkkaarloo da koo def bu yàgg avant ñuy agsi fii, di jàkkaarloo ak ñoom, di wax ak ñoom, di toog ak ñoom, di pencoo ak ñoom. Ñaata yoon la ko Macky Sall def? Ñaata yoon la ko président Macky Sall def? Tey ñi nga gis nii tey, c'est bien, ñi fi nekkoon tey, c'est bien, mais est-ce que yow bu ñu waxee ak ñuy déglu di ñu seetaan, bu ñu waxee suñu aqulaahi taala, est-ce que nekkul ñeneen lañ gënoon a bëgg a gis? Est-ce que amul ñu gënoon a bëgg fës ci réew mi ñoo xamante ne dañuy liggéeyloo ay Sénégalais, am fi ay entreprise, nekk dans le secteur privé? Est-ce que gënu woon yelloo ñu gis seen kanam foofu si tey waxtaan bi? Mën nga see lim ñu bari, mën naa see lim ñu bari, Mohamed, mën nga see lim ñu baree bari ñoo xamante ne doon nañ gën a yelloo ñu gis seen tey ñu toog waxtaan, parce que ñoom ñoo téye li nga xam mooy wàllum koom-koomu réew mi. Mais lu ko andi mooy parce que bi mu ñëwee, rencontre yi Macky Sall doon ak secteur privé ak yenn li nga xamante ne mooy entrepreneur sénégalais yi, dañoo dem ba yàq seen i image. Ku dem palais ñu ne la yaa ngi ci système bi, ku dem palais ñu ne la yaa ngi ci toog muy dox. Gis nga wax ji dee ko wax, sénégalais du ko dégg. Ñu dem ba mujj gi ñenn ñi di ragal a dem palais. Ñenn ñi bu ñu demee palais sax dañuy tiit, ndax dañuy bañ ñu dugal leen ci Macky Sall mi ngi leen di jox ay marché, Macky Sall mi ngi leen di dugal ci toog muy dox, parce que ñoom dañoo log. Moo tax ñu def ñi ñuy def. Ma ne la démb xeexu Pastef nekkul xeexu ñëpp. Dafa am ñoom dañoo nekk pour le principe, combat pour le principe du Sénégal, ak ñi nekk ci combat wu Pastef na àgg au pouvoir. Ba taxoon ñenn ñi ragaloon dem li nga xamante ne mooy si bu Macky Sall wootee, ñu ragal dem parce que bañ ko yàq seen der, alors que réew Macky Sall dafa xamoon ne moom kese du tabax réew mi, foog mu ànd ak secteur privé bi ngir ñëw ñu toog waxtaan, xool lu seen jafe-jafe. Si toog boobu Macky Sall doon toog ak ñoom, ñaata yoon la fi jéggalee li nga xamante mooy impôts yi si yenn secteur privé yi? Ñaata yoon la fay jéem a wàcce subvention yi? Ñaata yoon la fay andi aide à la presse? Ñaata yoon la jéem a ne leen dimbale na leen? Am na loo xamante ne teggi na leen ko si yenn entrepreneurs yi. Soo xoolee même si bu ñu duggee si coronavirus bi, Macky Sall bi mu woowee secteur privé am na dafa ak ñoom ba coronavirus ba Covid 19 ñu xaw ko réglé. Kon tey lii Ousmane Sonko def nii du lu bees, lii bu yàgg la woon. Ousmane Sonko nag, sànq yaa ngi koy wax nga ne ban qualificatif ngay employé. Ousmane Sonko fi mu toll nii, il ne fait que constater les problèmes. Maanaam moom buy wax da ngay déglu rek, buy wax moom il ne fait que te montrer que dëkk bi bëri na ay jafe-jafe. Ba léegi il n'a pas encore apporté des solutions. Ba léegi Ousmane Sonko andeegul ay solutions si jafe-jafe yi. Il ne fait que constater, maanaam moom dalay wax jafe-jafe yi rek, jafe-jafe yi rek, jafe-jafe yi rek. Fii am na jafe-jafe, fee métti na, fii am na ay problème. Il ne fait que dañuy wax ne Ousmane Sonko ay problème kese la ñuy wax, te pourtant moom moo fi bindoon livre solution de. Moom kese moo fi leader politique boobu bindoon livre solution. Xanaa livre boobu léegi kon léegi mën nañoo wax ne léegi mënatul lijjanti problème yi. Xanaa livre solution boobu wax lu woon dara si li nga xamante mooy secteur privé bi? Xanaa livre solution boobu wax lu woon lenn li nga xamante mooy si wàllum nan la ñuy defee ba yëkkati koom-koom bi? Te pourtant kii nekk tey président assemblée nationale muy El Malick Ndiaye moo waxoon ne Macky Sall bu amee lu ko jaaxal ne génne livre solution bi. Mais dama ne tey bi ma dégloo Ousmane Sonko, xam nga gars yi wax na li ñoom li ñu déglu. Ma wax la man li ma déglu.
Loo déglu?
Man bi ma déglu Ousmane Sonko mu wax sànq, Sall mi ngi koy wax, dafa wax ne réew li mën a dundee mooy wàllum don yi ñu jot ak fiscalité ak li nga xamante ne mooy dette. Waaw, mais loolu kan moo ko xamul woon? Moom da koo gën a xam kenn. Loolu Macky Sall bi fi nekkee loolu doon def. Macky Sall si loolu tabaxee Sénégal, si loolu tabaxee li mu fi am yëpp, infrastructure yëpp, si bu génnee mu am don bu mu àndaale si réew mi. Mais aussi wàllum fiscalité, bu ñu ko waxee mooy impôt yi ñuy jël si secteur privé bi ak taxes yeeg yooyu yëpp ñu def. Mais li nga xamante ne moom aussi mooy ak wàllum dette bi.
Macky Sall toog na moom di expliquer dette bi nu mu ko doon faram fàccee, fan la ko teg. Macky aussi diplomatie moo ko mayoon réew bu mu dem bu fëggee sa buntu nga génne dana àndaaleel ko ko. Xam nga lu andi diplomatie bi?
Yenn saa ñu ko bos ñu sax.
Merci beaucoup. Xam nga lu andi diplomatie bi? Diplomatie mooy da ngay fexe ba jaay sa réew. Fexe ba communication bi ngay utiliser mooy boo demee si bitim réew ñu mën a xam ne Sénégal gii neex na.
Ñu bañ la ragal.
Ñu bañ laa ragal, dem ba ñeme la. Moo ñu jox JO, Jeux olympiques de la jeunesse, moo ñu jox réew bi ñu naan pays de la teranga. Dañ koo jaay. Mais loolu si waxtaan la, loolu si kaddu la, si loolu si dalal xelu li nga xamante mooy secteur privé la, loolu si dalal li nga xamante mooy entrepreneur yi la.
En tout cas le rapport Seen rapport d'exécution bi, li muy wane mooy li dëgg, muy mooy dëggal li ngay wax, Bamba, que les partenaires extérieurs ont tourné le dos au pays, ça c'est une évidence évidente.
Waa léegi. Mais
Le constat est brutal: zéro franc mobilisé sur les 45 milliards d'appui budgétaire yi ñu prévoir.
Léegi nag
Parce qu'il y a le veto de la de du FMI pour qu'il puisse t'accompagner. Il y a un discours boo xam ne boo ko xësee wax ba FMI def un frein sur la gestion de la collaboration avec ce pays pour exiger une politique interne bu clarifier certaines choses. S'il n'y a pas son veto, ces pays ne peuvent pas venir.
Très bien, Bamba.
Leen na xamal naa la ko de.
Waaw.
Mohamed, lu ñuy gën a dem Sénégal gii, lu ñuy gën a dem, Sénégalais yu bëri dinañ toog jéggalu Macky Sall. Man de du ma si bokk, ndax man yàgg naa wax ne xaw ma kan demee Macky Sall gisugul lu ma def lu ma déranger man. Mais Sénégalais yu bëri dinañ toog jéggalu Macky Sall, nga wax ko si kaw wala nga wax ko sa néeg. Li nga xamante mooy wàllu fiscalité, yërmande moo tax Macky Sall doon dem ak entreprise privée yi. Yërmande moo tax Sénégal doon Macky Sall doon dem ak petite ak moyenne entreprise. Yërmande moo tax Sénégalais yi doon fay te duñ ko yëg ak yenn petit commerce yi ak yu ndaw ak booy yi. Jakarta maan yii Sall di wax, Macky Sall xamoon na ne bu leen imposer li nga xamante ne mooy li ñu leen defal ni mooy maanaam ñëpp ñu régulariser leen, ñu fexe ba li nga xamante ne mooy peut-être kenn ku ne am say papier légal, génne li nga xam mooy impôt. Mais am na ñoo xamante dootuñu dawalati, am na ñoo xamante dañuy nekk ay chômeurs, te bu nekkee chômeur mën nañoo dem ba nekk si ak agression. Am na ñoo xamante ne dinañ yàq seen liggéey parce que mënuñoo am papier bi wax. Li nga mën mooy dem ak ñoom nànk-nànk, parce que xale boobu di liggéey si kaw tali bi ak cag-cag bi, moom mën na am mooy fay facture courant seen kër. Facture boobu dina ñëw si wàllum gafa gi état bi, ndax impôt day génn. Mooy fay facture ndox bi parce que impôt day génn. Mais boo ko xañee, moo tax Macky Sall doon dem ak ñoom yërmande. Nga ñëw si wàllum fiscalité.
Rapidement.
Nan nga mën a waxee wàllum li nga xamante mooy élargissement de l'assiette fiscale te doo jëm a fexe ba jàppale sa secteur privé ñu gën a mën a fexe ba gën a am emploi, gën a liggéeyloo say doomu réew?
Mooy création de la richesse.
Merci beaucoup. Voilà, loolu pour nga mën ko am, parce que pour que entreprise mën naa ñëw fay la li nga xamante mooy wàllum fisc bi, wàllum impôt bi, da ngay fexe ba yow ubbi leen, dooleel leen, yaatal leen pour que moom mu mën a fexe ba mën a chaque weer mu mën a wala chaque année mu mën a am lu nga xamante mooy revenu yi, koom-koom bu doy pour mën a ñëw mën a fexe ba fay impôt normal. Te loolu pour mu mën a am, da nga koy yaatal, dimbali ko, di ko jàppale. Yenn saa yi nga jox ko aide bi comme aide à la presse, yenn saa yi nga ne wàcce na la si yenn taxes yi, wàññi nañ ko, wala yenn saa yi nga ne ko lii ñoo la ko subventionné. Macky Sall noonu la doon def ak gars yi. Yow léegi da ngay fexe ba entreprise bu nekk si li nga xamante mooy en faillite, nga fexe ba noo ko yëkkatee. Entreprise bu nekk en danger, nga fexe ba noo ko jàppale. Entreprise bu nekk si jafe-jafe, nga woo ko si li nga xamante mooy bureau bi, waxtaan ak moom, wala nga woo ko li nga xam mooy primature wala impôt wala fee nga xam mooy palais, nga waxtaan ak moom. Beneen bi aussi mooy dafa waxaat lu ma jaaxal, mooy le premier ministre Ousmane Sonko dafa ne réew mi ba léegi amagul politique monétaire. Du dégg nga ko mu wax ko yow? Moom dafa ne réew mi ba léegi amagul une politique monétaire. Ma ne moom Ousmane Sonko bu constaté loolu, te moom mu waxoon wàllum li nga xamante ne mooy wàllum monnaie locale, xanaa moom du ne moom Bamba lay xaar pour mu ñëw andi ko monnaie locale. Ba ñu nekkee si nguur gi ba léegi, ban jéego la teg pour ñu am monnaie locale? Kan la si xaar? Un état, un régime doit être courageux. S'il a le courage d'aller à ses li nga xamante mooy à ses objectifs, lan lay xaar? Kan lay jéem a xaar pour que moom mu andi ko monnaie locale? Ban jéego la si tegugum? Est-ce que réellement pare na pour am monnaie locale? Est-ce que réellement jéego yi ñu ngi koy teg, est-ce que xam na li nga xamante ne mooy lan moo si nekk avantage ak inconvénient yi pour réewu Sénégal? Te li fa li Sallou Cissé wax, boo demee bay wax waxi monnaie locale, kon looy def ak waa FMI? Boo demee bay wax waxi monnaie locale, kon dette yi ngay jël, commencé jël ko ak li nga xamante mooy yeneen UEMOA ak feneen feneen, nooy def ak ñoom? Booy dem ak monnaie locale, yow par exemple, kat moo kat nga si waxtaan ak yenn expert ak yenn fan nga koy mën a yaatale pour mu gën a yaatu? C'est-à-dire li ma la waxoon rek, ba léegi nii Ousmane Sonko ba léegi mi ngi constaté ak ñun ak moom li nga xamante mooy jafe-jafe Sénégal. Il ne fait que constater.
Alors
te constat yu muy def nag, du ñun ñooy joxe solution yi, parce que moom moo ne mënoon na jox leen ma, man mën naa am naa livre solution jafe-jafe Sénégal, maa koy changé. Mais Ousmane Sonko bii ma gis nii, fi mu toll nii mbir yaa ngi leer. La mu xam ak la mu mën ak la mu mënul, Sénégalais yi xam nañ ko léegi.
Alors Omar, bu ñu avancé ci beneen tomb, bokk na ci presse sénégalaise bi nga xam ne mi ngi au bord du gouffre. Alors laaj bi mooy ndax Ousmane Sonko parviendra-t-il à effacer les groupes de presse majeurs? Parce que ñoom, vous êtes pas sans savoir que ñu ngi ci ay difficultés, du ñu lim benn groupe, mais naka nga jàngatee l'atmosphère des médias, la presse en tant que telle, depuis l'avènement de ce nouveau régime? C'est quoi le problème ba médias yi nekk di dund guddi gu gët setagul jamono yi?
Bon, xam nga nouveau.